Moo ngi noonu, Laylatul Xadar gi, yaakaar naa ne dégg ngeen ko, leeral yi si imam Ababacar Sylla daal di def. Xam naa ne bala maa ñëw si un an président Diomaye bi ak li nga xam ne mooy loi bu Amadou Ba bi.
Waaw.
Alquran.
Waaw.
Daa mel ne ñëpp ko war a jàng, góor ak jigéen.
Waaw, góor ak jigéen kay.
Mais jigéen ñi daal dafa am ñoo xamante ni ñi ngi koy jàng. Fan lañ ci war a yem? Ndax war nañ ci def ay kuréel? Ndax war nañ koo jàng sa kaw? Ndax war nañoo jiitale? Ndax war nañ seen naafile? Ak it ndaw si nga xamante ni yoroon na ko di soxna Maam Ndiaye Savon, nga xamante ni gars yi bi ñu ko gisee am nañu kontaan ni kii mi ngi jéem a góorgóorlu si alxuraan, am ñu ne wërta laal kaamil bi ba koy teg si ab dënnam. Noo gisee loolu yi?
Waaw, moom de alxuraan moom góor ak jigéen a ci yem.
Ñëpp ko war a laal.
Talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Góor ak jigéen ñëpp ko war a jàngi. Parce que jàng gi farata la, obligation la. Ñàkk koo def mooy bàkkaar.
Ñàkk a jàng alxuraan.
Ñàkk jàng alxuraan mooy bàkkaar. Mais dem defi ko mooy yaa ngi def sa wareef, yaa ngi matal sa farata. Léegi nag mu des soo koy def nan ngay mel. Su fekkee day ndaw sii may dégg la, bu dee melokaan wa mu daan mel ci yaram wi di feeñ ci biti, nga jël alxuraan taf, loolu moom Baaxul.
baaxul.
Gisuma nag vidéo bi moo tax.
Waaw.
Mais bu dee soloon na lu daj muuru ba yaramam daj.
Daa sol comme ni muy soloo rek.
Ah déedéet, bu fekkee daal dënn baa ngi ca biti, yaram wan ni ci biti, mu jël ko di taf ci kawam, loolu sabotage la, parce que kooku am na tuuti lu ñu seetaan ci moom, xam nañ ne nit la ko bëri caaxaan. Maanaam moom lépp da koy comédie. Te alxuraan du lu ñuy fowee. Su bëggee jàng alxuraan na jàpp ba set, sol yére yi jot, muuru. Su boobaa bu ko neexee na jël alxuraan taf ci dënnam. Waaye jigéen ab mbubbam ubbeeku, ab dënnam na fàng ci biti, mu jël téere bi taf ci, loolu sabotage la, loolu bàkkaar la. Parce que melokaan woowu mu mel, alxuraan da koy tere. Ci biir téere bi su ko ubbi woon da koy fekk téere bi naan ko muural sa cër yi, moom mu muri ko, jël kaamil bi dëpp ci. Loolu mooy maa tey, mooy li nga may tere nii man faalewu ma ko. Moo tax alquran, rubba qaari'ul quran wal quranu yal'anu. Yonent ne na bare na koy jàng alquran, alquran di ko rëbb. Yaa ngi jàng alquran, alquran di la rëbb.
Te xamoo ko.
Waaw, moo tax jigéen mën na jàng alquran, waaye na yor melokaan wi diine bëgg, mooy na muuru ba jekk di jàng. Te soxlawul muy yuuxu ca kaw di ko jàng, déedéet.
Ah déet, kon ñi ci kuréel diñ ci bégal nag.
Ah déedéet, jigéen kenn kuréel loowu ko. Jigéen kenn kuréel loowu ko. Te gis nga léegi nekk na xewit léegi, waxuma kuréel de, mais léegi ay micro la ñuy jël ne ca tànt ya di woy.
Waaw.
Dañ bi loolu dafa xaraam, jigéen kenn woy loowu ko, kenn woy loowu ko.
Kon jigéen bu fekkee exemple kenn jànguloowu ko, kenn sikkarloowu ko, kenn wayloowu.
Non, day jàng. Day jàng, kenn woyloowu ko, mais day maanaam.
Ah, mën naa jàng.
Maanaam.
Jàng si kaw laa wax de, yor micro.
Waa, dafa am ñaari jàng. Jàng alxuraan bi ñu xam nii di jàng, ñu ne diw mi ngi jàng. Bokkul ak téye micro dem ca tànt yi ñu ne diw day jàng. Loolu moom woy la. Woy yooyu nag lañ def loowul jigéen, mais bu dee téye téere bi nii di jàng pour am xam-xam, pour am tiyaaba, dara nekku ci. Waaye bu mu jël rajo ba di ko yuuxu, di ko tajwid ca kaw, di wane baatam bu neex, loolu dafay attirer góor ñi ñu lay bàyyi xel.
Waaw, yéen oustaz, Damay dem seen conférence yow ngay organiser yow mii.
Waaw.
Seen conférence yow.
Waaw, yi ñuy def, waaw, yu xale.
Ngeen teg xale bu góor mu jàng sa kaw, ngeen ne takbiir.
Waaw.
Woowaat beneen xale bu jigéen bu ñëw.
Waaw, mu jàng ca
Xale bu jigéen bu wax sa kaw, ngeen ne takbiir.
Waaw.
Léegi lu tax loolu? Kon mun leen wax jigéen gi ne ko yow moom waxal ndànk suuf.
Xale, xale nga wax.
Ah.
Xale.
Moom mais ngeen def ko éducation rek ni ko yow nag amoo droit wax sa kaw, yow ndànk ngay wax.
Non, xam nga
Pour xar teel ko dugal si xale jigéen, waaye bu fekkee ñoom ñëpp wax nañ ci kaw, loolu lañ xam. Est-ce que bu ñu fi jógee duñ ko continuer?
Ah, xam nga musaahara yooyu ñuy def, loolu du lislaam, loolu du diine. Loolu dafa sosu rek, loolu diine teguñu ko. Ñun ñoo ko créé, mais du lu diine di def loo xam ne diine moo wax ne indi leen xale yi.
Kon loolu ma neexoon ma naan loolu bokku ci.
Ma bokk ci, marketing kese la de. Gars yi dañ koy def pour publicité daara ji, wane ni fii ñi ngi fii jàng alxuraan, xale yi di wéy, mais du charte ci jàngalekat bi. Nit war na ubbi daara di jàngale 100 at te du mas a samp conférence xale yi di tari. Mais loolu genre publicité la. Kon loolu amul benn garantie ci l'islam. Boo fa dugalee lu ca diine bokkul, dañ naan la dindi ko. Mais bu nekkee xale day gën a moyen grave, parce que xale amul bàkkaar te tere guñ ko yooyu. Mais magum jëmm nag majeur, nga xam ne sa baat dafay attirer ay góor, au lieu ñu déglu alxuraan ju neex ji, ñu mujj di la xemem yow. Man gis naa ci ndaw soo xam ne fi mu ci toogoon noonu, wala te waa ji daa mujj di ko woo naan ko man sa sàkkul yàlla bi moo may daaneel.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu yow ki nga war a waar pour mu ragal yàlla.
Du gis loolu, du gis loolu.
Moom tëdd na ak yow daanaka. Loolu nag lu garaaw la, moo tax ñoom nañu moytu yenn ambiance yi nga xam ne ay góor ay toog, jigéen sañse ba ne xenjaw.
Mais man Man miit Damay dem si ay kii conférence yoo xam ne jigéen a koy def.
mag yeewu.
Te conférence bi day fees del, maam jigéen foo mën a toll, góor foo mën a toll, boo taxee si mbedd mi sax da ngay dégg kàddoom. Mu leen di wax. Waaye li mu leen di wax lépp aw yooyu, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Alxuraan nee na. Léegi-léeg mu reetaan rëbb yéen, rëbb na nangam, rëbb na. Est-ce que loolu aay na?
Waaw, xam nga wax ji, wax ak woy du benn. Mën na wax, jigéen terewuñ ko mu wax di jàngalee ko defi affaire. Mais buy woy nag da ngay seet na dafay neexal baatam.
Même
di jéem a charmer kiy déglu. Bokku la ki nga xam ne day wax soxlaam. Jigéen terewuñ ko mu wax xam-xam. Mais bu ko bëggee woy nag léegi charmer day dugg moom. Day commencer di logg-loggal. Fala taxda'na bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi marad. Alquran daf ne jigéen ñi bu ngeen di wax bu leen logg-loggal seen baat yi di ko neexal. Parce que loolu am na góor ñu faible, nee na am na góor ñoo xam ne seeni xol dafa oyof. Su ngeen ko defee dañuy commencer seen xol yi di jéng ci yéen di leen bëgg. Te amaan na yow jabaru jàmbur nga, moom dugg na ci sa biir ba pare. Yooyu lañ leen di dawloo. Mais su dee nag dafay jàngale xam-xam, loolu dara nekku ci, mën na toog di jàngale xam-xam. Même bu dee rajo lañ ko jox mu jàngale xam-xam ci rajo bi, loolu garaawul, dara nekku ci. Waaye nag kantan tiim di jiite ay góor.
Kon jigéen si jigéen ñi, góor si góor ñi, góor ñi jigéen ñi defal jigéen ñi ay conférence.
Ah waaw.
Di leen jàngal. Góor ñi nag mën nañoo defal ñëpp, mais bu dee jigéen ñu interdit ko muy defal góor conférence.
Ah, la gën a lislaam mooy jigéen ñi ñu yóbbu jigéen ñi ci ñoom, ñu jàngal leen, waar leen. Góor ñi ay góor defal leen. En tout cas mu ëpp ak moytu. Yoon sallallahu alayhi wasallam moo wax ne soreel leen noyyi góor ñi ak jigéen ñi. Baidu bayna anfasi rijaali wa anfasi nisa aw kama xaal. Maanaam nañ fexe ba nokki góor ñi li muy foloti ci jaww ji bu mu dajeeg nokki jigéen ñi. Suñ demoon ba ñu war a daje ci benn jataay, nañ soree, na góor ñi nekk fële, jigéen ñi nekk fële, kay waaraate toog ne.
Waaw. Solo.
Waaw, incha allah.